Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalaatu wassalaamu ala alhaadi alamin, sayidina wa maulana Muhammadin almakin, wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi zawi ridwani wa tamkin. Maa ngi tàmbali samay kàddu ci turu sunu borom di wax bismillahi rahmaani rahim, di sant Yàlla, Yàlla mi nga xamee ne mooy borom mbindeef yi, te sant boppam njëkk kenn di ko sant, di julli di sëlmal ci ku jub ka te ci ku wóor ka. Kooku mooy sunu sang, sunu kilifa Muhammad, ak i ñoñam ak i saxaabaam ak liggéeyaa konam ba ñey boroomi ngërëm ak jàppandal. Ginnaaw loolu maa ngi nuyu waa daara ji yépp, nuyoob islaam, te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Nu am mbégte ñëw ak yéen ci sunu jotaayu alquran te ñu nekkoon ci suratul fatihati. Tey nag la sunu 20eelu jataay ak benn, sunu 20eelu jataay ak benn. Noo ngi woon ak yéen ci li Sëriñ Tuubaa indi ci tafsir suratul fatiha. Bu ñu demee ca jawaamixul kalim fii ma warada anil abdil xadim min ulumin wa xikam, te alcheikhu al alaama alcheikhu Muhammad Sill at Taybi yu def ko, te albaaxis Abu Madiana Soxaybu Kabe mu soxna Waalo taqiq ko, tartib ko ca paas 60, dañ fay fekk nu sëñ bi indee suratul Fatiha ci tafsir ko tafsir bu leer naññ. Wa min kalaamihi fi maxna alfatihati ma lafsuhu hakaza. Te maa ngi lay fàttali yow mbokk mi, boroom jawaamihul kalim sëñ Sill nee na sama téere bii lépp lu ma ci wax lu ma déggee ci gémmiñu sëñ bi la radiyallahu taala anhu, wala lu ma sottee ci mbindam la, wala ku sottee ci mbindam ma sottee ci moom, source yi la am. Kon xam nga ne kon lu wér la. Mu ne wa min kalaamihi fi maana alfatihati ma lafsuhu hakaza, bokk na ci waxi sëñ Tuubaa ci maana fatiha loo xam ne lii la, dane alhamdu lillahi ay jamiul maamidi al mustahsanaati lillahi taala, mbooleem cant yu rafet yépp ñeel na Yàlla képp rek dong. Cant yu rafet yooyu nag mboole seen te ñeel Yàlla moom de ñeenti maratib la, wa hiya ala arbaxati maratib. Mu ne ba ci njëkk mooy assanaul xaas bihi, mooy Yàlla tagg wala cant gi mu cant boppam bala ko kenn sant. Loolu mooy xaaj bu njëkk ba nekk li mu wax ci Faatiha alhamdulillahi rabbil alamin, foofu Yàlla moo fa sant boppam. Ay sanaun jara min hindihi taala li daatihi almuazzamati ka xawlihi laysa ka mislihi shay'un. Mu gën koo leeral ne tagg googu mooy tagg gu jaar ci jóge ci Yàlla jëm ci jëmmam ju màgg ja, ndekk wax gi mu wax ne Yàlla dara melul ni moom, laysa ka mislihi shay'un, ci suratu Suure aaya 11. Ñaareel ba mooy cant gu jaam bi sant moroomu jaamam. Cant gu jaam bi cant moroomam jaamam, mu ne wa dalika raajihun ilayhi taala li annahu huwa almunhimu alladi bi nicmatihi intafaxa alxaamidu walmahmud. Jaam di sant moroomu jaamam, nee na cant googu day dellu ci Yàlla mu kawe ma, ndax Yàlla moomu mooy ki xéewale Nga xam ne ci xéewalam ci la kiy sant jaam bi sant ak moroomu jaam bi sant, ñoom ñëpp ci xéewalam googu lañ jariñoo. Mu ne ñetteel ba mooy li nga xam ne jaam bi da cee sa Yàlla da cee sant jaamam. Ci ñetteelu xaaju cant bi mooy cant bu Yàlla di sant jaamam. Ka xawlihi taala ni'mal Abdu, sun borom ba muy sant yonent Yàlla Ayuba ba di ko sant naan ni'mal Abdu. Mu ne wa dalika li annahu taala huwa alfaaxilu xaqiqatan, ndax cant googu kat Yàlla mooy ki jëf dëgg-dëgg, ndax la muy sante Ayuba loolee sun borom moo ko def ci Ayuba, may ko muñ, may ko lépp ba tax mu mën a àgg ci sun borom di ko sant ca en réalité ca dëgg dëgg dëgg. Yàlla mooy ki jëf, mooy ki yeyoo cant googu. Ñeenteelu cant ga nag mooy jaam bi di sant Yàlla bi jalaa'ili ni'ami wa dalika zahirun, mooy jaam bi di sant xéewalu sun borom yi, xéewalam yu màgg yi nga xam ne wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Loolu nag maa ko wax waaye néewul ci téere ba. Xéewalu Yàlla yi nga xam ne mën na fi koo takk, mën na fi koo lim. Loolee lu feeñ la. Maa ngi koy tuub sax ci dugal gi ma dugal ci loolu, maa ngi koy tuub, sabxul lisaan la, waaye man na maa yem rek ci ni ko sëñ bi firee, ndax mat na sëkk, doy na sëkk. Kon noonu la ko firee, cant gi Yàlla di cant boppam, nga xam ne cant gi daa jóge ci Yàlla jëm ci jëmam ju tedd ja nekkee laysa kamithlihi shay'un, ak cant goo xam ne jaam bi da koo jël jëme ko ca moroomum jaamam, loola day dellu ci Yàlla, ndax Yàlla mooy ki xéewale xéewalam googu nga xam ne kii sant ak kii sant yépp ci moom lañ jariñoo. Ak sant gi Yàlla di sant jaamam nekkee nixmal Abdu, loolu Yàlla mooy yooyu cant ga xaqiqatan, ak cant gu jaam bi di sant Yàlla ci xéewalam yu màgg yi. Mu ne alhamdulillahi, mu ne lillahi gi nag alamun li zaati al mustaxiqati lil ubudiyati. Allah nag mooy alam la ci jëmmi sun boroom ji nga xam ne moom képp rek dong mooyoo jaamu. Ku jaamu lu dul moom, bis dana ñëw nga xam ne Yàlla rek a yeyoo jaamu. Kon alhamdulillahi mi ngi noonu. Wa sababu kawnihi mustahiqan laha kawnuhu rabban, li tax mu yeyoo jaamu rek moom mooy buur ba, moom mooy nekk buur. Mu ne ar rabbu huwa al maliku, rabbu gi mooy ki moom, ki am mooy ki moom. Wal mamluku haqqun alayhi ittibaahu maliki, képp kuñ yilif kuñ moom àq la ci yow nga topp ki la moom. Te nag wa huwa al mustaxni bi nafsihi an xayrihi, Yàlla moomu moo doyloo boppam mu walif ku dul moom. Wal muftaxiru xayruhu ilayhi, te nag képp ku dul Yàlla danga aajowoo jëm ci Yàlla. Kon loolu moo tax Yàlla Allah mooy ki yeyoo jaamu. Ar rabb mooy ki moom, te kiñ moom ki ñu yilif xàq la ci moom mu topp ki mu yilif. Te Yàlla kat moo doyloo walif ku dul moom, soxlaalul kenn dara, te ku ne soxlaa nga ko. Moo tax mu ne jamaxa bayna al uluhiyati war rububiyatu. Gis nga alhamdulillahi rabbil alamin, foofa tawxid bu ñuy wax tawxidul uluhiya ak tawxidul rububiya da caa fis, da caa feeñ. Te boo demoon ca Mawaahibul Quddus nga gis ni sëñ bi leer de al uluhiyatu ak rububiyatu mu gën a leer. Mu ne alhamdulillahi rabbil alamin, mu ne al alimuun wal alimuun jamu alam wa huwa ma adaahu taala. Al alamin te mooy al alimuun mooy jamu alam. Te nag sëñ bi indil la définition alam ci bu gàtt, firin bu gàtt te matale ëmb lépp. Mooy daal bu Yàlla lu dul Yàlla rek Ci alamina nga bokk, ci alalamuna nga bokk. Lu dul Yàlla rek, lu dul Yàlla rek ci alalamina alalamuna nga bokk. Kon xam nga loolu firi nu gàtt la te ëmb lépp. Kon lu dul Yàlla rek, lu ngeen fi gis rek, Yàllaa ko moom. Te ku dul Yàlla rek soxlaal nga Yàlla, moom rek moo soxlaalul kenn dara, doyloo boppam. Kon alhamdulillahi rabbil alamin dafa boole baynal uluhiyati war rububiya. Arrahman huwa alladi laa yantafiu ahadun fi dunya illa bi nafhi wala yusibu dararun ahadan illa bi adlihi wala yanju ahadun min addurri illa bi imsaakihi anhu. Mu ne arrahman mooy ki nga xamee ne kenn munta jariñu ci àddina lu dul moom mu jariñ la. Ku fi lor dal fii ci àddina ci ak maandoom la, te kenn munta mucc ci lor lu dul Yàlla fegal la lor fii ci àddina. Noonu ngay déggee arrahman firin bu leer, bu simple, bu matale. Ndeke arrahman mooy ku jariñu ci àddina rek ci Yàlla nga jariñoo, waaye ku lor dal ci àddina ci ak maanook sun borom la. Ku mucc ci àddina Yàlla la ci musal. Mu ne arrahim huwa alladi laa yanju ahadun fi l axirati illa bi injaihi minhu. Arrahim mooy ki nga xam ne képp ku mucc ci àllaaxira, sun borom moo la ca musal foofu ci àllaaxira. Te wala yaqu ahadun fil mahaliki illa bi adlihi bi tarki iyaaw. Te nag képp ku xalku ëllëg àllaaxira ci maanduk sun borom la. Kon mooy yërëm ku ko neex ci àddina, di yërëm ku ko neex ci àllaaxira. Te ña ko neex ci àllaaxira mu leen fa yërëm mooy ñi gëmoon Yàlla. Mu ne maliki yawmi diin, mu ne wa yawmu diin yawmul jasaa, mooy borom bisub fay ga. Nee na yawmu diin mooy bisub fay ga. Yàlla mooy ki ko moom, mooy kii jëflanteeg jaam yi ci bis boobu ci maandu ak yërmaande. Bis penc ba loolu rek la fa sun borom di jëf, maandu ak yërmaande. Képp ko sun borom jëflanteeg yow ci maandu moom nga dugg safaan ba, waliyaasu billah. Képp ku mu jëflanteeg moom ci yërmaandeem nga dugg ajana. Mu ne fa man yaxmal misxaala darratin xayran yara. Képp ku jëf lu mel ne lu toll ne fépp suuf ci lu baax wala atom wala lu ko gën a tuuti, loolu dana nekk aw yiw nga gis ko ci isa zulzilatil ardu zilzalaha wa axrajatil ardu asqalaha wa qaala al insaanu maa laha yawma idin tuhaddisu axbaaraha bi anna rabbaka awhaa laha yawma idin yasduru naasu ashtatan liyuraw a'maalahum faman yaxmal misqaala darratin xayran yara. Waaye wa man yaxmal misqaala darratin, wa man yaxmal misqaala darratin charran yara. Ku fa jëf lu toll ne fepp suuf wala lu gën a tuuti fepp suuf mel ne atom, ci safaan ba danga ko gis. Kon foofu adlullahi lay wane, maandu ko suñ borom. Kon ku dugg sawara yaa ngi fa duggee ci bi adlillah, waaye ku dugg ajana yaa ngi fa duggee bi rahmatillah. Nit mënta jëf lu ko dugal ajana bu dul yërmaane Yàlla ca bokk. Yonent bi waxoon na ko, kenn ku ne sa jëf du la dugal ajjana lu dul yërmaane sun borom. Sëriñ bi ne nag bi nga xamee ne bis bii, bi nga xamee ne bis fay googu, bis penc boobu, dara du fa jariñ lu dul jaamu Yàlla bil amali saalixi lillahi waxdahu bila kufrin wala shirkin. Bis boobu la fay jaar jariñ mooy jaamu Yàlla, nga xam ne yaa ngi koy jaare ci jëf ju baax, jëf yiw ñeel Yàlla képp, ci lu dul bokkaale, ci lu dul wedd Yàlla.
Bi nga xamee ne bis boobu nag loolu rek moo fa jariñ nag, nee nag ñu sàkku nag ja ak njaamu gu sell. Ba noppi nag xamal ñu nag njaamu gu sell googu kayfiyataha, naka la nekkee, naka la war a nekkee. Nee na bi xawli taala iyyaka na'budu ay wahdaka laa maxa xayrak minal muddahina bil uluhiyati kan nafsi wa dunya wa shaytaani wal hawa. Iyyaka na'budu, yow rek lañuy jaamu, yow rek lañuy jaamu, yow dong. Duñ la jaamu boole ko ñeneen ñi nga xam ne dañuy woote woo ak uluhiyatu, dañuy woote woo ak Yàlla, lu mel ne bakkan, duñ jaamu suñ bakkan, yow rek la ñuy jaamu. Duñ jaamu àddina, yow rek la ñuy jaamu. Duñ jaamu seytaane, yow rek la ñuy jaamu. Duñ jaamu bànneex, yow rek la ñuy jaamu. Noonu la sëñ bi leerale iyyaaka na'budu. Mu ne nag bi nga xamee ne jaamu gu set gii, jaamu gu set gii moom Yàlla moo ko moom, mu wane naka lañ koy defee. Mu ne nag léegi nag sun borom xamle nag ne jaamu gi kenn mënu ko, jaamu gu set gu sell, mucc ci bakkan, saytaane, àddina, bànneex, loolu moom ka ko man mooy ki ci Yàlla dimbali, ki Yàlla dimbali ci lool rek moo ko man. Nee na moo tax mu ne wa iyyaaka nasta'in, kon yow rek lañuy sàkku ci yow ndimbal. Mu ne nag njub gi nga xam ne moom ñun ñëpp moom lañu war a yittewoo. Wala ma kaanat alhidayatu hiya allati yanbaqi an taani biha wa kaana hadha almahallu mahallu alijaba li kawniha mahallu lishaari lil faqri wa durri. Mu ne nag bi nga xamee ne ak njub moom rek lañ war a yittewoo, te barab bii ñu toll bi nga ne iyyaaka na'budu wa iyyaaka nasta'in di barabu nangu ñaan, ndax foofa nit ki da caa feeñal ak lompañam, feeñal fa ak ñàkkam, feeñal fa ak loroom. Waxat xaala tabaaraka wa taala aman yujibul muttar isaa da'aahu, sun borom waxoon nañu ana kan mooy wuyu ko loru ci yéen, surtout nam li aaya 62. Sun borom moo ne woon innama sadaqaatu lil fuqaraa. Kon nag barab bi barabu nangu ñaan la, ndax jaam bi wàcce na fa boppam, wane ak lompañam, wane ak tëleem. Moo tax mu ne ihdina siraatal mustaqim, xaala ihdina siraatal mustaqim wa ma siraatul mustaqim. Mu ne lan mooy yoon wu jub ba nag? Yàlla nga ñu gindi ci sa yoon wu jub xocc wa. Mu mel ne dañ ne ko lan mooy yoon wu jub wa? Mu ne siraatal ladina an'amta alayhim, yoonu wa nga xamee ne ñi ca sóobu da nga leen a xéewale, yoonu ña nga xam ne da nga leen a xéewale. Bi kawnihim tasawwadu bi hadihi niami almubaahaati lahum ila alwaajibi walmanduubi xatta wasalu ila aljannati allati wu'ida almuttaquun. Ñoom de xéewal yi leen Yàlla xéewal te muy xéewal yu dagan yi, dañ caa yóbbaloo jëm ci alwaajib la war ak lañ sopp, wàccuñu ko ba àgg ajjana ji nga xamee ni moom la suñu borom xaroo, moom la dikk ña ragal Yàlla. Kon noonu la leerale siraat alladina an'amta alayhim. Mu ne gayril maxdubi alayhim wala dallin, waxuma nag yoonu ña nga xamee ne da nga leen a mere wala ñu réer. Mu ne bi kawnihim tasawwadu biha ila alxaraami wal makruh, ñoom de yi dagan dañ caa yóbbaloo jëm ci lu araam ak luñ sib. Walam yaxrifu annaha fadlun min Allahi wa rahmatun, ñoom de xamuñu ne loolu xewal yooyu yu dagan yooyu ngëneel la jóge ci Yàlla la ak yërmaane ju jóge ci Yàlla. Bal jahilu bi xaqiqati ma hum alayhi wa dallu wa ma kaanu muhtadin, ñoom sax dañoo réere dëgg-dëgg ñoom lañ nekk réer te nekkuñu woon ñu gindeeku. Kon gis nga boo demee ci jawaamihul kalim fi ma warada an il abdil xadim min ulumin wa xikam, Ni fa sëñ bi leeralee fatihatul kitaab, leerale lu am solo wu leer, ñu xam ne kon sëriñ bi bàyyi woon na yitte lool ci maanaa fatiha, ci tafsir, ci sara fatiha, sara bu leer nit ki mën koo xam. Gis nga ni mu waxee ne boo xasee ba ne iyyaaka na'budu wa iyyaaka nasta'iin rek, foofu maxaalul ijaaba la, ndax jaam bi wane na fa lompañam, lottam, loroom. Te nag sunu borom moo ne aman yujibul muttar isaa daxaw, foofu nag barabu nangu ñaan la, moo tax la ëpp solo la ñu gën war a gën a yittewoo moom la ñaan foofu, te mooy ihdina siraatal mustaqim, te mooy ak njub. Waaye détaillé njub gi mu wax daal ne njub gi nag mooy njub ñi nga xam ne da nga leen a xéewale, te mooy leeral na ko ci benn aaya: ma'a allaziina an'ama Allahu alayhim mina nabiyyiina wa siddiqiina wa shuhadaa'i wa saalihiina wa hasuna ulaa'ika rafiiqa. Kon yoonu ñooñu mooy yoon bu njub. Waxuma nag ñoonu ñi nga xamee ne danga leen a mere wala ñu réer. Ñi jub ñoom de yi dagan lañ yóbbaloo jëm ci waajib ak mandóob, li war ak lañ sopp ci moom ba àgg àjjana. Ñi réer wala ñi ñooy ñi Yàlla mere, ñooñu kat dañoo yóbbaloo yu dagan yooyu jëm ci lu araam ak lu ñu sib. Ñoom sax xamuñu dëgg-dëgg lañ nekk, moo tax ñu réer lañ te gindikuñu. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.